Kali de dañ ko yónnee audio, yónnee ko 20 millions wala 10 millions, ne jëndal terrain bi Paris wala leneen pour ñun. Kali dóor na ko, lekk na ko. Non, loolu dootuma xëj ci dëkk bi. Ay Kaliphone may nañ ko, mais fii ku ñu may nga jël. Man de ñàkkuma ful la, nit may ma ma bañ a jël.
Mais sa plateforme nga yor sax, da ngay def publicité, da ngay def publicité sax sa plateforme nga yor.
Am alal. Tollaguma.
Général, laajuñ la, noppil, nit ki wax.
Non, dama ni tollaguma fi ma amee alal goo xamante nit daf may may ma ne doyal naa. Xëy na bu ma nekk jee benn milliardaire nag, nit bu ma mayee dinaa ko ne non merci, ça va, fu mu ne nii moom fees na del, jërëjëf. Mais nii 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 nii, suba sax buñ ma mayee ma jël. Man awma problème yooyu, man ku ma may ma jël.
Waaw.
L'essentiel mooy yelawaani jiw ma, néew ma bi sabili la, néew may nit may ma, mais nit gis la ci internet ne yii kontaan naa si yow, jox ma sa Wave 1 million ngi nii. Waaw, mais ku mu doon yow nga jël. Mais ki ko mënul jot nag, kooku day siisu di mer.
Waaw.
Mais c'est son problème.
Kontaan naa ci sa jëm.
Non, déggoo li ma la, c'est son problème. Mais de toute façon, mes réseaux sociaux yi fii, ñëpp xam nañ ne lu fi am mooy suñu plateforme yi, xëyuñu rek am ko. Parce que nit ñi bu ñu toogee naan Kaliphone bii de amul njëriñ, waaw, kooku day wax loolu, xamul lu Kaliphone capable ak lu mu def. Mais man ñi ma xam dëgg xam nañ ne am naa njëriñ wala awma njëriñ. Moo tax souvent boo xamul nit ki rek woowee ko hee, ñëpp mën laa nangul, mënul nekk. Gis nga ñiy toog fii di weddi Kaliphone wala di bañ Kaliphone, ñoo tax Kaliphone di gën a góorgóorlu ci kaw duniyaaw. Paris nekk naa fi depuis ñaataat, nit musul jékki-jékki nag gaay yi Kaliphone de laa dajal ci mbedd yi, mais maa ngi ko yërëm daal di carax yi mu sol, mu mel ni ku nekkul Paris. T'as vu? Donc ñoo ñëpp maa ngi leen di sóoraale ba bu may génn sama kër damay sol dàll bu gën a rafet, yére bu gën a rafet. Même bu ma toogee sama TikTok di live, nit ñi dañuy naan Kali boo gisee ñu naw la, boo toogee di live li ngay sol macha Allah. Loolu yëpp na nga koy sóoraale parce que sa noon yi mën nañu capture ne gars yi ka Kaliphone xool leen wala kaana na léegi, xool leen yére bu mu sol. T'as vu? Donc ñooñu ñoo tax may defar waat, du ñi ma bëgg de. Ñii ma bëgg bu doon ñoom kese la damay naagu, mais ñii ma bañ as tuut, trois, quatre personnes, cinq personnes, ñooñu dam leen di jaajëfal ne continuer leen di ma bañ, yéenay tax may gën a defarwaat. Bu leen mës a bëgg Kali, parce que bu ngeen ma bëggee rek ma naagu. Yéen a tax tey lépp ngeen mës a dégg ci Kali kenn du andi audio, lépp ngeen mës a dégg ci Kali kenn du andi vidéo, parce que maa ngi leen di sóoraale. Parce que scienceal tey benn audio bu génnoon Kaliphone di si wax kàddu yoo xam ne dañ subhanallah, gars yi kaa leen déglu audio Kaliphone bi, kaa leen déglu. Léegi ñii doon nekk noonu Kali nag dañuy bég, dañuy siiñ, mais ñooñu ñoo tax may sóoraale sama audio bañ a génn. Ñooñu ñoo tax may sóoraale sama vidéo ba si taatu neen sax bañ a génn. Est-ce que
Mais Kaliphone, sa vidéo, sa audio booy doxaanee jigéen su génnoon, où est le mal?
Xam nga amul problème, mais tey bu génnoon rek dëkk bi yëngu.
Lu koy yëngal?
Non, mais xam nga li ma la xam nga bu doon góor Yàlla, góor Yàlla bu mu neex am nga droit doxaan.
Dañ koy kaa quoi, n'est-ce pas?
Déggoo li ma la, non, du doon kaa, mais dañ naan kaay kaa leen déglu Kaliphone mu ngi am jabar mais mu nga xam beneen gel. Mais loolu du délit Sénégal. Xam nga fan la nekkee délit? Nga am sa jabar, sa jabar toog sa wet, ngay doxaan ci wetam mu koy gis, loolu du respect, loolu du respect. Mais Kaliphone bu doxaanee, loolu Kaliphone la concerné. Kaliphone bu njaalowee, Kaliphone la concerné. Mais nit ñi dañ koy jël def ko ampleur, gars yi Kaliphone moo dem ci live Ahmed Cissé nee na laal na. Mais ñaata hôtel ñoo nekk ci biir Sénégal ay nit di fa laalante? Ñaata hôtel ñoo nekk à France ak Amérique ay nit di fa laalante? Est-ce que wax nañu yooyu? C'est parce que Kaliphone la, kaay la ñu jéem a yàq Kaliphone. Mais loolu mënumaa yàq man, loolu je m'en tape, je m'en tape, parce que ki may layool du ñoom, Yàlla sunu borom la.
Doomu aadama dara yàqut ko moom. mooy
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Moo tax nag ñoom bu ñu waxee ba sonn après dañuy noppi.
Kali, li nga wax noonu d'accord naa ko, comme ni nga véridique, mais loolu moom comme ba nga koy def, Yàlla suñ borom daf laa suturaal ba loolu nga def ko ba mu weesoo. Du woon yoon ak ni nga mel si TikTok bi, ni nga mel ci réseaux sociaux, comme ni nga koy waxee ne yàgg ngaa nekk si réseaux sociaux, waroo woon a toog di leeral benn mbindeef naan def naa lee, def naa lee, def naa lee lu ñaaw.
Bàkkaar boo def
Da nga ko war di fàttaliku, di ko rëccu, waaye pas nga ñëw taxaw ci mbooloo fuñ toog nga taxaw naan def naa lii, def naa lee. Loolu moom erreur la, comme ni muy dalee erreur communication yëpp. Nit nag boo véridique da ngay
Léegi dooguma la foofu nga eggali, maa ngi jéggalu. Fernando, xam nga man lan lañ ma jàngal? Même buñ lay rey waxal dëgg. Xaw ma ndax jàng nga loolu. Léegi beneen bi, Ahmed Cissé ba ma koy laaj daf na ne waxal sa digganteeg sa borom ci Alxuraan bi nga gëm, ndax def nga wala defoo. Léegi may neex lu sénégalais ma fen ci Alxuraan bi, ma fen sama digganteeg sama borom.
Ban sens la am? Non, dama lay laaj rek, dañuy waxtaan.
Kali. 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 Dagg mu la de, Kali, dagg mu la.
Non, xaara tuuti, xaara tuuti, xaara tuuti rek.
Li nga wax noonu ne
Non, may ma tuuti ma daanal, may ma tuuti ma daanal.
Alxuraan bi kaamil, loolu dégguma ko.
May ma May ma tuuti, may ma tuuti ma daanal. Léegi nit ne la waatal ci Alxuraan, nga waat ci fen, lan la la nar a njëriñi ëllëg? Ak nga waat ci Alxuraan wax ci dëgg, lan la la Yàlla di defal ëllëg? Doomu jullit nga ne doomu jullit nga, nit ne la waatal ci Alxuraan, nga xam Alxuraan bi lu mu sellee. Ma bëgg sénégalais yi ne ah, bu ñu ree Kaliphone, ma ne ci barki Alxuraan Ahmed Cissé da ngay fen. Mais après ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla munu ma si ngàdd ne sama Alxuraan bi nga doon waatee di fen, wala balaa boobu sax ma jéggi rek train bi ne ma teel parce que Alxuraan bi laa fen. Léegi gënul ma toog ne Ahmed Cissé li ma def dëgg la, maa ko def. Kan moo may baal ëllëg? Du Yàlla. Est-ce que sénégalais yi may baal? Sénégalais yi ne gis ne loolu dafa ñaaw. Man bu sénégalais gisee ne lii dafa ñaaw, man loolu dama ko lijjanti. Est-ce que bu ma dee sama bàmmeel damay dugg ak benn sénégalais? Léegi bu ma fenoon ñaari yoon, fu ma jëm? Ma tooñ Yàlla si lee mu nga xam ne bëgg ko, ma tooñaat ko si fen naa ci alxuraanam bi. Nit ne ma waxal sa digganteeg Yàlla, ma ñëw ne waa sama digganteeg Yàlla kay amul ak digganteeg Yàlla nu mu fooree. Bu doon keneen, bu dee noonu lay defee, man du ma defee noonu, parce que man dañ ma jàngal même buñ lay rey waxal dëgg. Loolu lañ def si man, même bu ñu lay rey waxal dëgg. Waaw, mais reyuñu ma, ñu wax ma lii rek nga ne du ma wax dëgg parce que am na Sénégalais yu may déglu. Et après lu may wàññi? Ah, nañ jàll si neneen sama waay.
Wala Kali ma fenaan na même tuuti, même 30 secondes. Kali.
Xaaral, xaaral, xaaral ma Yeggale ma yeggale li ma bëgg.
Non. Non. Non, da ngay wax, man damay wax tuuti rek. Kali, li nga wax, Kali, li nga wax li ah dëgg la de, nit ku dëgg nga, mais kii li muy wax nii diine la wax, diine. Xam nga Yàlla dafa ne suñu xaw ma nag xadis la, xaw ma Alxuraan la, pare sa amasi dina ko leeral. Yàlla moo ne soo defee sa bàkkaar boo xam def nga ko pare, bul ko waxati. Loolu suñu borom moo ko wax, xadis la xaw ma nag am moo xadis la su ma juumul, seex bi mën nga ko wax. Donc loolu yow soo defee sa bàkkaar ba pare amoo droit ñëw wax ko kenn. Donc Yàlla moo ko wax loolu moom, su ma juumul xadis la. Yaa ngi comprendre ah?
Ma ne Neen jàll ci leneen.
Non, général, général, général.
Donc loolu
Léegi uy ma fii Kali.
Non, may ma tuuti Ahmed Cissé, maa ngi dem. Général, est-ce que damaa def lu bon ba pare taal sama live nekk sénégalais yi ñu ne ma ah, ma ne dama leen damaa def lu bon, est-ce que dama def loolu?
Non, defoo loolu. Moo tax ma ne
Nit a taxaw si penc. Non, xaara, xaara. Y a deux choses. Dañ la ne boo defee lu bon bul ñëw di si wax. Man bu dee jàpp naa def naa lu bon, taaluma sama TikTok, sénégalais yi toog, ma ne leen sénégalais yi def naa lu bon, defuma ko de. Nit a toog si penc ne ma sa digganteeg sa borom, est-ce que def nga lii wala defoo laa? Waa léegi dama koy ne sama digganteeg sama borom defuma lii, lu ma jaral fen boobu? Non, dañuy waxtaan rek.
Kaliphone. Kaliphone.
Duma ko jaral.
Kaliphone.
Ah, yow tamit.
Kaliphone, foofu lii dëgg te dëgg, da nga fa juum, waroo ma woon a topp wala nga faale ma, da nga ma doon a su duma la tontu, point.
Non, bokkuñu jikko nag. Man boo ma laajee si sama diggante sama borom.
Non, du sa jikko wala suma jikko de, dama lay wax li jaadu.
Non, Ahmed Cissé.
Li jaadu mooy non, du leen ma daane, mais ma daane tamit.
Ahmed Cissé.
Li jaadu non.
Non, bu doon lu jaadu, bu doon lu jaadu, bu doon lu jaadu nga doon xool, kon doo ma laaj ci penc loo xam ne maa ngi yow ko sekk defandoo ko. Non, dañuy wax dëgg, kon bul toog fi naan bu doon lu jaadu apo amoo conseil boo joxe foofu, sincèrement parler. Continue.
Ku dugg na li ma maanaam li nga wax mooy dëgg, jekku nga ma, am nga ndam, bàyyil ma nopp.
Non, kenn xam nga Kali dafa dëgg, loolu moom ñëpp xam nañ ko, mais man mi wax ne man xadis laay wax.
Hey, noppi laaju mais tig may ñu suñ jàmm. Kali, li may wax mooy xuloo la woon man ak yow, nga ne ma ne la, mais man bu ma la iree foofu laaj la, yow li jaadu woon ci yow mooy Cheikh Ahmed tontuwuma la, point. Mais dëggu yeggut ci maa def bàkkaar bii, loolu du dëggu, loolu leneen la, beneen interprétation la am. Yaa def bàkkaar bi te muy sa diggante ak sa borom, mu nekkoon ci sutura, ma ne la duma la tontu, point, tontuwuma la. Mais yow bi ma la indee ba waat loola nga wax ci loolu rek, loolu mooy erreur bi, looloo jaaduwul, parce que yow wax nga ma lu bari mais amul dara lu ma dëggal. Dama la bàyyi nga wax ba sonn rek, taf wax ba sonn mu jeex. Mais yow yaa warutoon a nangu ci pénc lu am ci sutura, lu kenn yëgul, yaa ki Yàlla, ma laaj la nga koy dëggal. Loolu mooy njuumte, looloo jaaduwul. Mais xuloo bi, yow yaa wax, man ma tontu, ma wax nga tontu, ma tiiñal la nga nangu ci pénc mi. Loolu bu doon man yow boo ma tegoon nga ne ma Cheikh Ahmed Cissé lii mu leer ma ne xam naa ne maa ko def, dama naan patt, wala ma ne la tontu ma la, wala ma ne la du dëgg. Te bàkkaar bàkkaar la rek, damay fenaat ba pare jéggalu Yàlla, ndax lëlee ma defoon njaalo bi bàkkaar la.
Waa léegi dooguma la foofu, ma may la seconde. Lan la ñuy wax? Du Kali dafa laal.
Sénégal ñaata jigéen ñoo fa nekk ëmb ba diis ba am doom fekk amuñu jëkkër, te pourtant bu ñuy ngénte dañuy baas, jënd xar, dem salon, ndënd yi ñëw, lépp ñëw.
Taxu koo baax de.
Nëbbatuñ ko ah.
Taxu koo baax de.
Moom laa leex, taxu ko baax, mais est-ce que sénégalais wax nañu ñooñu dara? Ah, lan moo tax bu Kaliphone bi ñu bëgg ko riiral?
Ñu ngi leen di wax kay.
Mooy li ma la wax, c'est Kali qui dérange. Non, dañu wax dëgg.
Waa léegi.
Non, xaar xaar, may ma tuuti ma daanal, s'il te plaît. Boo demee Pikine suba suba di nga gis ñu jënd ci xar.
Lii du rediffusion Dere la.
Andi ay baas.
Soof nga trop naan li dëgg la wala
Waa xaaral tuuti. Bul tontu ñi di wax redivision, may leen. Dama ni suba di nga gis Pikine koo xam ne amul jëkkër te nar nañ ko ngénte, waa koñ bi yëpp ñëw toog foofu naan waa koñ bee kaay leen seetaan.
Eh Ah.
Diw diw sañsee na te pourtant diw boobu dafa dem laalante te amul jëkkër.
Ndeysaan. Eh sa baat bi dafa neex de yow Sàll ngaari lam tooro yow.
Non, dama ni diw boobu day laalante amul jëkkër, jëkkër ji ñëw kottu ko, mu dem salon ne première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, te pourtant nit ñi Non, nit ñi doo gis kenn si toog di lekk si ceeb bi wala si laax yi naan lii de daf ko ëmbal ak dafa parti.
Ah. Yu yu soso yi foofa toj.
Dañuy toog naan ay waay sañse bi rafet na, kenn du si wax.
Waate yow Pikine rek nga ci taamu.
Non, am na Pikine, am na ñaari tali, am na Yëmbal, am na Fuuta, am na Tamba, am na fépp.
Cheikh bi nag yaa ngi jaay lu yaa ngi
Dam la bëgg wax ni que maanaam loolu moo gën a garaaw fop, te pourtant nit ñi duñ wax si loolu, mais il suffit que Kali la ñu ne way Kaliphone dem na si live ne laal na, et pourtant ñu ngi laal seen sœurs yi, seen sœurs yi di ngénte te waxuñ ci loolu.
Cheikh bi nit.
Ah.
Ñu ngi laal seen jarbaat yi, seen jarbaat yi di ngénte, ñoom seen nijaay yi ñu ngi laal ba seen nijaay yi di ngénte, ngénte jak saaw, ngénte jàmm gën, ngénte tëngéej. Ñooñu di wax Kaliphone def na, ñooñu ñu ngi bàyyi seen biir kër seen mag bu def loolu ba ñu ngénte. Ñaata milliers de personnes jigéen la ñu ngénte biir Sénégal te amuñu jëkkër?
Dëgg la.
Ñaata góor ñoo am Sénégal ay doom te takkuñu ñooñu ñu ngénte?
Dëgg la.
Du jeex. Est-ce que gis nga ñu tudd ñooñu? Doo ko dégg. Mais bu ñu waxee Kali, eh Kaliphone li mu def, eh Kaliphone li mu wax, eh Kaliphone li mu def, c'est parce que Kali moo siiw te siiw du jàmmi borom. C'est ça. Mais Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla kontaan ci ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak te di baal ñëpp ak.
Kali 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 Kali, lu ma la bëggoon yokk, lu ma la bëggoon tàggatoo mooy
Allez, goodbye, ciao ciao, bonne journée, il est 6 heures.
Ok Kali.
Au revoir.
Jaajëf.
Andala, nga ne loo bëggoon projet jaay lan, jaay Andala wala projet gis naa la.
Waaw. Non, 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 li ma bëgg mooy
Waaw.
comme ñun ñaar ñooy Tom and Jerry, duñ juboo, duñ ànd.
Waaw. Waaw.
Ñaar ñooy lan? Ñaar ñooy beneen bee couple am na lu Kali tuddee.
Non, laaju ma la ji teg génnal suma wax ak Kaliphone. Li ma bëgg mooy partenariat intérêt boo xam ne da ngay gañe ma gañe ci réseaux sociaux.
Sukki sukki xaw ma lan ak lan.
Man loolu laa bëgg ñu waxtaanee, ñu ànd àndu intérêt. Yow nga xam ne intérêt la, amul moo frère rek moo doomu ndey.
Waaw.
Ma xam ko, ñu ànd ci, ngay mos di yóbbu sa kër, may mos di yóbbu suma kër.
Kon daal day am beneen épisode kon quoi, beneen épisode day ñëwaat.
Non, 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 épisode bi ab épisode bi ci Malick Naar moom troisième la jëm léegi. Gambie dugg na ci, dina demaat ba ci buñ tasee ñoom ñaar ku ne di lay falante. Boobu moom foog naa génn nga ci, non?
Non way, non, dama dégg si loolu.
Non, boobu moom génn nga ci. Non, mais man ak yow laa wax.
Pourtant pourtant foofu kaabu doy waar am na fa de.
Ah.
Yii bu yéeme sax.
Wax ma ko, ma wax ko man. Boo ci génnee man ñamal jaay jaay ma kaa bi ñamal ma ko.
Bu doy bu doy waar sax, bu yéeme sax. Kaala de bu nganda.
Ah.
Maa la wax loolu.
Kali laay da nga ko wax nag
Mais Kali may ñu ko exclusivité fii rek.
Keroog kay laa junj naa ko, mais après dama arrêté waat.
Non, wax na ko mais mujj ko àggale da ko àggale nag.
Non, dama junj te preuve yëpp mu ngeeg man, audio yeeg kayit yeeg lépp mu ngeeg man, ah, mais Yàlla baax na.
Yan këyit, Kali?
Cheikh bi am nga benn kaa, Kali na benn kaa.
Après na la ko sa boy bi nettali. Sa boy bi na la ko nampal.
Dëggal Kali. Naa la ko nàmpal.
Non, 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 mais Kali, loolu laa bëgg, faaw ñu def loolu parce que réseau bi.
Mais Kali, kii tamit yor na photo de, yor na photo, yor na yaay. Yéen ñaar yéen a yem de, même cas la rek.
Kan?
Yow yor nga benn, moom yor na benn.
Non, Ahmed Cissé bu ma yónnee bi bu mel noonu la, mais déggoo la ma la wax bii nii yii xam nga be non genre yooyu la rek, mais Ahmed Cissé gis naa bu mu yor bi, mais bii gën a danse.
Waaw. Ah. Ah.
Non, mais boobu mag la léegi ba Kali, boobu mag la.
Waaw, kooku mag la, kooku mag la.
Waaw, même bu nekkee mag.
Doom ji Malick biiral bi ma la koy yónnee noonu loolu.
Yii bu dugg soto yàqu yi.
Non, kii kii non.
Bu ndaw moom boobu xale bi xale la, waaye léegi mag na. Léegi yow bi nga am fu mu dëkk Sénégal wala fan?
Sukki la tuddee xaw ma nu mu ko tuddee am ko.
Non, yow bi nga ma yoon puus puus bi, kooku léegi mag la.
Mag la léegi, mu ngi dem école.
Waaw.
Keroog.
Bii nag yaay ji chrétien la, léegi doom bi góor bi dem na ba nekk chrétien, te am na lu tax mu nekk chrétien.
Ay Malick Naar mi fuñ jëm ak moom.
Parce que parce que baay bi toppatoowul yaay ji, ne comme baay toppatoowul moom day jël doom bi def ko diineem.
Ah.
Allahu akbar.
Ah waaw, loolu dafa yéeme, yaay ji wax na de.
Non, mais tegal yaay ji ñu seetaan ko, ñu déglu ko mu tapote partage.
Yaay ji kay wax na numéro bi yaay ma kaa bi kay maa si dëggagum sama tànk, waaye yaay ji wax na de.
Waaw, loolu loolu jël dëgg la, loolu dafa baax de, parce que diine la, loolu diine la.
Non, tig may ma tig may ma tig may ma.
Non, parce que parce que xam nga lu tax mu garaaw? Xam nga lu tax mu garaaw? Extrait xale bi, sant Papa Diès nekk ak kayit yëpp ak photo militaire. Xam nga saa bu mu nekk militaire, yooyu yëpp yaay ji yor na ko. Kon loolu yàgg la, parce que booy bi léegi, booy bi 96 la judd, kon léegi am na 29 ans.
Waaye
Léegi booy bi lu mu dee dee war na jokk ak papam ne allo. Booy bi benn yoon la am allo papa na nga def, gisante ni toog waxtaan, mais après papa bu ñibbee war na wax ak booy bi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Dëgg la.
Mooy àq diggante papa ak doom.
Inna lillahi.
Waaw, dafa garaaw de.
Non, mais li ngay wax nii c'est rien que la vérité, mais lii foog nga rëkk ci benn ngoon ko. Xam nga yow, li ma neex ci yow mooy suma audio bi nga ko tegee, da nga ne sa yoon nekku ci, xamoo dëgg la am du dëgg.
Waaw.
Mais indi yaay ji wax, indi doom ji wax, nga màndu ci.
Non, yaay ji si boppam xam nga lu mu wax? Moom doom ji de 0 ans ba tey 29 ans, ba doom bi am na bac, am na lépp, moo def lépp.
Waaye kooku da nga ko war a invité ngir loolu jàppale jigéen la kali.
Léegi yaay ji non yaay bi bañul moo invité ko, parce que jox na ma 1000 audio. Doom bi moo ma contacté TikTok, yónnee ma photo yi, doom bi mu ngi ndroog papa ji, yónnee ma photo papam bu muy nekk militaire, yónnee ma extrait de naissance am. Léegi xam nga lan moo tax papa bi recule? Parce que ba muy dem ba ci biir, parce que booy bi léegi chrétien la. Papa bi ne moom du nangu booy bi nekk chrétien, yaay bi ne ko boo bañoon mu nekk chrétien da nga doon toppatoo depuis xale.
Loolu dëgg la. Léegi xam nga nooy def? Da ngay jàppale jigéen, jàppale nit, loolu mooy sa droit, rien que la vérité.
Waaw, yàlla baax na.
Ak diine ak diine ak diine gi diine gi.
Man nekk ci tig may ma, man nekk ci suuf di la tapotel, ngay wax dëgg, parce que yooyu yaa ci teg tànk. Maanaam réseau bi ku nekk dafa
Ramzo, Ramzo, yow seytaane nga, même sama jàmm. Noonu la fa demee.
Maanaam réseau bi ku ne dafa am lu moom, mais lii yaa ko moom, te su boobaa nag yaa xodderi Malick Naar.
Non non non, booy bi si boppam dafa ne tonton Kali, booy bi si boppam doom ji daf ma ne tonton Kali, wër naa la ba sonn, yow laa toog si réseau ba dégg TikTok la ma contacté.
Mais dimbaleel kooku comme wax la tonton Kali.
Ma dem
Te gis na ñëpp mu bàyyi leen ñëw ci yow boole ci.
mu audio ma, yaayam audio, yaayam wax ak man, yónnee ma photo yi militaire bi saawaay ak ba muy sol tenue bi ak yooyu yëpp.
Oh, mais loolu def ko suba, def ko suba.
Extrait de naissance, extrait de naissance, xam nga ko am 29 ans ba ngay am extrait de naissance, xam nga loolu yàgg na.
Dëgg la.
Depuis temps booy.
Dëgg la.
Extrait de naissance bi, sant beeg tur beeg lépp maa ngi ko yor.
Mais man Kali waxuma loolu de, mais diine gi diine gi diine gi quoi.
Non, fu mu nekk nii loolu loolu doo ma may tig. Xam nga loolu
Kali, benn question laa bëgg. Waa may ma Cheikh Ahmed, may leen ma nag ma wax.
Fernando.
Sànq ba tey maa ngi tëj micro. Kali, waaw, man question laa bëgg.
Mais Fernando waragoo wax, mais ma wax.
Mooy xoolal militaire Cheikh bi fu mu toll nii amatul jàmm. Wuy ma fi mu solee tenue militaire bi, ndax loolu gars yi dañuy dëggal ne sawaay day laal ci diw Maam Ndiaye savon yi wala déet?
Waaw.
Même xeesaay bi la wala?
Non, nii moo gën a xees moom. Non, boobu xeesoon na, mais xeesu tay bee gën a xees.
Mais Kali, li may wax mooy rien que
Waaw.
Ay wax kon dama fi ñëw na waaye mais nag wuy ma Kali, bàyyil noonu
la vérité. Yow da nga war a
Waaw.
mu sedd de, bu ko kaade. Bàyyil noonu mu sedd,
Ah.
Non, du ko kaa man man na wax ak moom reconnaître ko, man na wax
suturaal ko te yàlla tax. Waaw, mën nga koo woo téléphone wala nga wut ko woo téléphone, mais bu ko kaa.
Non, loolu xam nga lu gën, xam nga lu gën. Non, xam nga lu gën, xam nga lu gën, xam nga lu gën. Maire bi si boppam moom dafa ne soxlawul dërëm.
Waaw.
Doom bi sax moo toog fii di laajte papa, parce que xam nga doom dafa war a xam papam quand même. Doom bi si boppam moo soxla di wax ak papam, parce que même boy bi ba mu waxee man li may soxla rek di wax ak sama papa, parce que xam nga boy bi si boppam tey gàcce dina ko dal, parce que boo demee ba am 29 ans te catholique yi xam nga dañoo am sutura te ay chrétien la ñu
Kalifa. Loolooy dëgg. Mais loolooy dëgg. Ba pare yow nga jàppale booy bi mu jokk papaam, loolu leen la xamee. Yaa ngi jokkale mbokk.
Chrétien yi dañoo am sutura.
Loolu du kaa. Maanaam Kali, dama bëgg nga xam ne loolu du kaa.
Non, dama la ni
Xam nga loolu lan la?
waaw.
Yaa ngi dimbale doom mu am droit ci baayam, et rien que la vérité, loolu du kaa.
Moo tax ma ni la xam nga catholique yi ñun ñëpp xam nañ Sénégal.
Loolu foog nga wax ci. Indi ndaw si, indi doom ji, ñu wax ñu gis doomi Malick Naar bu mu bàyyi sànni.
Non. Non, dama ni ñun xam nañu Sénégal sunu mbokk catholique yi duñu dugg si lu ñàkk fayda.
Dëgg la. Dëgg la.
Maire bi si boppam catholique la.
Dañoo dëgg quoi.
Nu mu waxee waxu chrétien la. Turam turu chrétien la.
Ndeysaan.
Extrait de naissance bi ku mu tuddee doom bi chrétien la ko def, parce que moo toppatoo doomam de zéro âge ba 29 ans.
Dëgg la.
Gisul papa. Mais tey est-ce que góor war na am ak nit doom daw ay responsable ba doom bi màgg tey?
Lii énervé na ma waay.
Mais dem nga ba doom bi màgg na tey, yow papa ji am nga les moyens, mais jël même bu dee dara may sa doom bi, surtout doom boo xam ne jàng na ba am ay bagam.
Non, non. Te muy dëgg.
Mais liggéeyul.
Cheikh bi, man yaa may dagal, man waxuma loolu de kaay moom.
Parce que xam nga lan mooy le problème? Xam nga lan mooy le problème?
Non, non, may ma rek yow.
Xam nga lan mooy le problème? Xam nga lan mooy le problème? Doom bu góor bi mën na jékki-jékki ba ëllëg dem doxaan raqam bu mu bokkal papa.
Très très bien.
Man sax may ma Kali Kali ci l'islam bi laa la bëggoon a wax, mais
Parce que doom bu góor bi am na rakkam bu jigéen, papa lañ bokk.
Kali moom wax nga ko fii nii te Malick Naar mi ngi fi, Malick Naar mi ngi fi, xëy na peut-être dina dem woo kii, mais loolu moom xoolal suturaal ko te Yàlla suñ borom bi tax, bul wàññi suturaam.
comme gis nga point bi. Malick Naar nekku fi, kooku foo compte
Ñaan ko te Yàlla
Non, wàññiwuma sutura moom na la na gaay na gaay.
Waaye yow doo ma wàcceel Fernando mi yow bañ pare.
Bu ko kaa de.
Ah.
Fixe ga wàcceel ma Fernando, man kañ laay nekk modérateur fii.
Ok. Waaw, d'accord. Waaw, léegi Non, Kali, lu mu la bëgg a wax mooy, Kali, man waxuma la de, xoola, xam laa bëgg a wax mooy comme yow diine ji surtout di booy ba def, xam nga dem na ba nekk jullit, loolu rek soo ko doxee ba mu nekk jullit, Yàlla xam ne mën nga bañ a
Non, Yàlla baax na, nekk leen ci jàmm, dinañ ci ñëwaat. Waaw.
Très bien, très bien.
mën nga bañ a mën nga bañ a jullit. Loolu man loolu moom la loolu laa bëggoon question, mën nga bañ a waaw, loolu moom xool.
Non, booy bi booy bi mënul nekk chrétien, xaaral tuuti. Booy bi mënul nekk chrétien, xaaral, may la ma tuuti.
May ko mu wax, mayal Kali mu wax.
Booy bi mënul nekk chrétien parce que papam jullit la.
Dëgg la.
Day des kay peut-être yaay ji moo ko nampal mu màggee si yaayam, ñu jox ko turu chrétien ak loolu, mais loolu signifie pas tu es chrétien, parce que sa baay lu mu doon loolu ngay doon. Sa baay lu mu doon loolu ngay doon.
Kali.
Sa yaay lu mu doon doo ko doon.
Bugguma la Bugguma la dagg sa Kali. Xam nga lan moo importance fii? Mooy yow dimbale bi ngay dimbale nit ñi tey, bàyyi doom bu soxla bàyyi nga xam ne soxla ko pour alal, parce que jàng na ba am baccalauréat. TikTok bi Adamo nu mu ngi fi, diw ak diwam fi, mu romb ñëpp ñëw ci yow parce que xam na ne rien que la vérité, mu ñëw wut ci la, kooku ndimbal la soxla. Yow nag uñuwoo sutura kenn, duggoo ci vie privée kenn, trahiruloo kenn. Xam nga lan la? Da ngay dimbale doom mu jot baayam. Te yàgg ngaa teg mbir ci sa étoile bi, waxtaan am ci solution. Yow xam nga ci dara, àdduna xam nañ ci dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp la ko seedeel. Kon nga indi yaay ji suba heure Paris bi ngay rëkk, nga rëkkal ñu ko, def sa musique yooyu fecc, xam nga windeelu, xam nga da nga bëri feeling. Su ko defee nga teg doom ji, ñu xam ne Malick Naar jamono ba muy nekk soldat moo jur kii. Yaay ji ñëw, ñu waxtaan, àdduna yépp xam. Xam nga ute naag doom ji ma la yónnee, kooku moom mu ngi dem tribunal ak moom, ñu ngi ko yóbbu child support. Léegi nag yooyu yëpp dafay baax nga won ko Sénégalais yi, ñu dimbalanteeg yow, ñu xam ne rien que la vérité. Man dinaa nekk suuf, dinaa tàppate, dinaa
Léegi déglul tuuti, ma mosal la audio tuuti.
Waaw, mosal.
Déglul.
Am na am nee na ma sax daf ma dama bëgg a yàq sëyam, xaw ma la wax lan na nañu dañoo xaar ba mu takk jabar di sëñ rek Amina takk jabar, ñu koy soog a toppatoo. Man na ko yow la concerne, ma sama yoon nekkul sa jabar. Man maa ngi sëy sama sëy, am naa sama quatre doom ak kii muy cinq, mooy taaw. Lijjanti wu maa ngi liggéey sama liggéey, sama yoon nekkul ci moom, liggéeyantuwuma ko sax, du ma toog ba sama xel nekk ci moom.
Ah.
Kali, may ma, may ma, yéen a ngi dégg.
Dëgg la.
Kaliphone, rien que la vérité, rien que la vérité. Lim doon wax ngeen foog na waxi caaxaan la. Audio ngi nii du yéen a ngi dégg.
Ah Tamit.
Bàyyi leen ba suba Kali ñëw, àdduna bi yëpp leer, àdduna wàcc, ngeen xam ne Kali xewwut moo ko bëggut, mais vie yi day yéeg suba. Kali doxalal.
Déglul. Déglul, déglul tuuti.
Jox ñu beneen.
Malick Naar mi ngi si
Li nga wax dëgg la, waaye man bu dee man ak man rek yow Kali, man sonal ma de, parce que li ma dundal sama doom ba mu juddoo ba léegi la ci des bareetul de. Voilà, li metti yëpp jàll na.
Voilà.
Man kay dama koy ñaanal mu am liggéey bu baax, parce que formation baax la def, ci école bi baax la jànge.
Oh. Non Kali, arrêté suma yaram mu ngi daw bi foog nga ñëw ci suba.
Privé catholique la jànge. Ñu koy fayal maax sama sœur.
Foog nga ñëw ci suba.
Ba mu mel ni sax papa jàpp ci.
Oh.
Waaw, bu ko gestoo moom la, bu ko gestul te moom la. Xale bi xanaa moom moo bëgg rek, parce que nit ñi tam ñoo lay sonal.
C'est vrai.
Nit yi ñoo naan la sa papa nangam, sa papa nangam, sa papa moo tax sax moom mu delluwaat gannaaw di xool papa ji.
Wallaay.
Mais bu dee loolu man, bu dee man rek, man sonal ma.
Billaay.
Lépp ma ne sama doom bi nga def catholique day wax ak bu dee daa ko ne xoolal tey ba di parce que tey nga may wañ a dégg, gëj a dégg, parce que man neexuluma la, waruma la ba xale bi am 28 ans.
Mhm.
Xam nga kon lu ko kon kooku sonal la. Bu dee jabaram mu takk nag, mu yaakaar ni bu kiiwee doom bi digganteem ak jabaram yàq na ko, parce que ñun duñu yàqkat, ñun catholique kenn yàq yareew ñoom.
Wallaay yàq, wallaay dëgg.
Nit yee ko sonal sax moo tax mu.
Donc mu ngi noonu, y a 500 000 audio et des vidéos et des vidéos et des vidéos.
May may ma may may ma Kali, may ma may ma Non Kali, may ma ma analyser lii. Maanaam àdduna dama bëgg ngeen xam ne Kaliphone yàq taxut koo jug, du nit kuy yàq. Mais nag nit la koo xam ne am na plateforme am. Bu nit ñëwee indi jàmbat di jooy lu mel ni papa, rôlu Kaliphone la mu taxaw ci taxawaay. Man mu ngi doon wax ngeen ko naan du dëgg. Wane na benn preuve audio, wane waat beneen ba pare ci waxi Kali. Nee na mili mi 500 audio ak ay vidéo.
Kon lii liñ lay ñaan Kali, ñun ñi nga xam ne yow la ñuy topp, bu subaa incha Allah nga indil ñu ko ci étoile bi, indi yaay ji, teg audio yi, àdduna ñëw xam liñ ci bëgg mooy mu jël doomam Reconnaître
Waaw. Léegi déglul doom bi sax, déglul fii lu mu wax, déglul fii lu doom bi wax.
Waaw. Déglu. Maa ngi déglu.
Man daal, tonton Kaliphone, bëgg naa rek nga jàppale ma mën déggante sama papa, voilà, comme doom ak baayam, parce que son absence m'a fait trop trop de mal quoi. Te boobu léegi boo gisee ma garder silence bi, parce que bugguma média yi di ma sonal et tout, bugguma média yi di ma sonal et tout.
Yaa ngi dégg doom bi?
Lu leer.
Doom bi nee na li ma bëgg mooy may wax ak sama papa.
Mag la ki mag la sax.
Mais Kali, mais mais mais
Lu leer.
Ah mais
mais Kali, man lii jàngat bi ma ci am mooy
waaw.
Dija da Queen, bul fi commentaire.
Doom yi doom yi Doom yi Ak yaay ji dañoo xam ne yow xaritu Malick Naar nga.
You have no right to comment here. Continue nii.
Loolu moo tax ñu ñëw ci yow pour que moom mu bëgg a jot ci moom. Kon yow jéem a la fexe noo ko woowee téléphone, mais bul mas a xalaat naan da ngay toog di live di teg.
Fernando, yow mën nga wàcc live bi wala mënoo wàcc live bi?
Parce que xam nga lu tax, parce que xam nga lu tax, Kali, démb neexoon na trop Malick Naar ak yow nekk ci kaw live.
Fernando, yow lii yëfi politique nga ko bëgg a jëlee di dal ci kaw Kaliphone.
Ñu jël xaalis, ñu jël xaalis di la jox ngay indi ay nit yoo xam ne ay nit ay ay malade lañ.
Fernando, yow miiteel ma Fernando, miiteel ma ko. Gis nga Fernando, non, arrêté lii, duma la ko may nga koy wax Kali. Yow da nga ko bëgg a politique, lii duñ ko mën a politique.
Malick Naar di yëkkati alalam di ko def ci malade yooyu.
Miiteel ma kii, Miiteel ma ko, miiteel ma kii, merci.
Ah.
Fernando, Fernando
Fernando, lii du politique, lii vie personnelle la, dafa sérieux.
Modérateur bi ma modérateur bi ma miite permettre mool ko de.
Non, miite waat ko.
Ah, bu leen miti Fernando ki day ki day Ah, bu leen miti Fernando de Fernando day lii rek yéen tamit kii day fo.
Fii tig rek laa fi tig rek laa fi xaw ma ban modérateur la, mais boo bañee ma wax la lu bon rek bu mu miitaat. Wax naa la lu leer. Seex bi nii day tooñ rek naan ay
Léegi doguma leen,
Fernando
miital ma miital.
doguma leen. Léegi la problème en est que
Fernando continue.
Ok.
lii ñu déglu du trucage, du dara. Doom moo bëgg wax ak papam.
Merci.
Xaaral tuuti rek. Doom moo dem bam 28 ans, gis na ñëpp seen papa mu ngi leen uuf. Même bu ko papa mënut uuf, allo papa, na nga def, maa ngi fi doom. Lu papa di defaral as tuut ci yeneen doomi jigéen wala yeneen doom yi mu am, mais doom bi mos même bu dee benn 10 000, xam ne tey jii yaayam sonnoon na si kaw suuf di ko toppatoo ba moom 28 ans.
Ndeysaan. Dëgg la.
Papa ñëw récompenser yaay, parce que doom dafa fort, parce que ëllëg Yàlla dalay laaj noo teewe woon sa njaboot. Munoo nekk tamit magum jëmm nga dóor jigéen ba jigéen ba ëmb, nga abandonné doom ba doom ba dem am ba 28 ans, xamul papam, gisul bonheuru papa. Loolu tamit ku mu nekkoon yow du la neex. Xam nga nit ñi boo waxee ñu ne way sutura patati patata, mais il faut tamit ñu respecter droit de papa.
Wallaay dëgg la.
Doom boo gis dafa war a xam papam.
Wallaay dëgg la.
Doom boo gis dafa war a déggante ak papam.
Wallaay dëgg la.
Doom bi ëllëg buy ñaani jabar, papam yëg ko, war a ñëw ci xew mi, parce que doom bi bañul papam. Il faut qu'on se dise tamit la vérité. Xam nga sénégalais da ngay toog ñu wax ñu ne way bàyyil mu sedd, c'est parce que du ñoom la dal. Fii tey ku jékki-jékki woon gisoo sa papa pendant 28 ans, bëgg nga déggante ak sa papa, bëgg nga nit yi dox mbokk ba sa papa ñëw nekk sa wet, même bu dee dëkkatu leen, ngay déggante ak sa papa benn semaine bi.
Wallahi. Baltasar Fall di nga weeru.
Ah non.
Incha Allah, continue. Maanaam yéen ñiy seetaan, li ma leen bëgg a wax mooy dama bëgg ngeen comprendre ni Kaliphone di demee. Rien que la vérité, dama bëgg ngeen xam ne xaawiwul sutura Malick Naar, sersewul ñii. Yaay moo jur doom ak Malick Naar jamono ba muy nekk soldat. Ñu wër Kaliphone, xam ne mooy nitu dëgg ci réseau yi. Yéen a ngi dégg xale mu tegaleen ko, mu ne ko tonton Kali, te audio yi ëpp na lii. Léegi nag combat bi Kaliphone monté, combat bu noble la. Comme su ñëwee ngeen ne ko da ngay saaga, suñ ne ni ngeen ne nangam, mais reconnaître leen combat bu noble. Combat bu noble mooy lan? Malick Naar a ngi wër di joxe 7 millions pour ñu tëj ay audio, mu ngi uuf ay doomam, mais na jël kii nga xam ne def na formation 28 ans, soxlawul ku soxlawul meew. Kaliphone nag suy xeex lii, yéen da ngeen ci war a jóg taxaw ci,
Jàppale ko.
jàppale ko ci, parce que rien que la vérité. Donc Kali, ñun man lu ma lay ñaan en tant que jéeri, comme yaay Tom wala yow nekkal to, man ma nekk Tom nga nekk jéeri, li ma lay ñaan mooy nga def li nga war a def, parce que tey boo noppee nii, xam nga tey yaa ngi ci wax ni waxoo ci. Léegi nag suba ñu ngi lay xaar pour nga live, den naan Malick Naar dafa joxe ripaas. Loolu bul ko nangu, yow ci bal nga.
Non, boo amee lu mu jox ripaas, na ko yónnee doom bi. Doom bi Doom bi n'a rien demandé.
Merci beaucoup.
Il a juste demandé que Kali, je veux parler avec mon père.
Merci beaucoup. Lii mooy wax bi nag. Merci.
Doom bi il a 28 ans, doom bi chrétien la, doom bi am na bagam.
Merci.
Léegi nag doom, diggante papa ak doom, deret dafa fort.
Merci.
Papa bi war na reconnaître doom bi de sama doom la.
Parce que nan nga koy xamee? Am na bulletin de naissance. Bulletin de naissance bi am na 28 ans. Papa ji moo andi woon carte d'identité jamono jooju. Te àdduna mën na dox ba doom bu góor bi dem takk doom raqam bu jigéen. Mën nañu daje Pasio wala daje, je ne sais pas, Île de Gorée, gars yi doxaanante.
Madame Madame
Donc war nañu xamante, def présentation yi. Àdduna dafa gudd tànk. Da ngeen di toog fii nag, bu ñu waxee ngeen naan kaa kaa kaa, sutura sutura. Man de xaawuma sutura kenn.
Lii moom amul sutura, lii moom du sutura, lii moom sa Kali si dëgg nga nekk, lii moom ñëpp si war a kontaan.
Xaayuma sutura kenn, mais doom bi tamit da ngeen di nekk à sa place. Moom doom bu góor bi, doom bu góor bi magum jëmm la. Bu ma leen wonoon photo mi, daf ma yónnee ay photo, yónnee ma ay vidéo, yónnee ma photo papam ba muy incarné yaayam, ba muy nekk ay militaire, tenue yeeg lépp, yaay ji si boppam audio. Suba bu doon taal naa live wala beneen jour, yaay ji day ñëw expliquer xamel bi fan la.
Non, suba rek. Beneen jour dañuy foog ne den laa jënd te yow kenn du la jënd.
Mais góor bu mel noonu nag, ku bëgg góor gi, lan nga koy wax? Ne ko sëñ bi, même bu dee takk nga beneen jabar kële takkoo ko, mais sa doom moom sa doom la.
Dëgg la.
Sa doom moom sa doom la. Droit de parent dafa am.
Wallaay dëgg
Nañoo te dëgg nag. Doom moom doom la.
Loolooy dëgg. Loolooy dëgg.
Waaw way, doom doom la de.
Ma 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 ma
Xale bee xale xale bi bu ko neexoon gis papam si réseaux sociaux yi ne sama papa Samba Alaar la. Mu ngi toog fii di may ay nit ay xaalis.
Du ko faale sax.
Man ma nekk doomam pendant 28 ans, gisuma. Benn yoon laa ko gis.
Déjà de queen shut up.
Gis na papa ji benn yoon. Gis na ko, toog nañu benn jour wax ak moom, mu jox ko numéro am.
Dëgg la.
Booy bi si boppam yónnee na ma numéro papam, mais après bu ko woowee du ko jot. Te loolu tamit neexul ci xol.
Avec ça na ngeen ne Kali du ci wax.
Ah non, neexul ci xol.
Non, Sénégal ci boppam moo bëri naa fekk mais
Allez, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Dinañ xool daal, on verra. On va régler la situation.
Mais Kali baal ma balaa ngay dem, li may wax mooy, xam nga yow xam nga
Ki nee na Kali foo xamee Pasio? Kali dawal taxi Ndakaaru Njaay jël Diop, tu me demandes Pasio.
Waaye doo ma bàyyee Pasio, nga dawal taxi, dawal camion ba Mali, xam nga man moo tax su ma gisee ñu naan Kali ça c'est ce travail suma xol bi day jeex.
Ma ne ku dawal taxi Dakar, wër Dakar, wër boîte yi, wër hôtel yi, nga may laaj Pasio fu mu ko xamee?
Mais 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 li mais li ma bëgg a wax balaa ngay dem rek mooy fi mu nekk nii, xam nga danga doon wax gars yi ne du dëgg, nga teg audio léegi àdduna yëpp nangu.
Yaa tardé. Waaw.
Xam nga luy problème tey bu suba boo ci live foot waxoo ci problème bi mooy dañuy jàpp ne Malick Naar dafa joxe war ripaas. Léegi loolooy problème bi. Moo tax suba comme ci kanam ni yaa ngi fajar, yaa ngi war a dem doxi say activité, yaa ngi jàpp, boo récupéré ba nice, da nga war a toog teg sa musique, def sa def, doxal sa doxal, ñëw tegal nit ñi affaire bi. Bu ko defee ñu xam ne yow yaa ngi dimbalee doom juñ sànni pendant 28 ans mu jot bàyyam. Te soo ko amee ndam bu rëy la. Su boobaa nag mooy prouver ne yow toppoo Malick Naar ngir xaalis. Te man dama ko daan wax ne Kali xaalis tiitalu ko, mais munuñ maa comprendre.
Ki nee na suba Adamo dal ci kaw Kali. Yow Adamo dama ko lijjanti.
Adamo da man dara, Adamo ñëpp lay
Adamo bu dalee sama kaw dama koy dimbali rek, day encaissé.
Ñii dañ laa xamul. Billahi ñii den la xamul.
Non, dama koy dimbali rek. Parce que bu dee rek dëggantaan njaay, yéen seen bopp xam ngeen ne Adamo amatul droit taxaw di naan way bàyyi leen diw, bàyyi leen diw, parce que lu yàqal diw tey moom la.
Du lekk paas.
Moo fi taxaw naan diw nee na da ngay puub lal ak da ngay saw lal. Kon arrêté leen di ñu waxe waxu Adamo. Ñun waxaguñu loolu ci TikTok bi. Ah, waxaguñu loolu. Ñooñu bu ñu nekkoon nit, numéro téléphone Adamo dañ koy sànni yow mal xiyam. Ku toog naan yaa wax sa jabar day puub ak day saw ba àdduna yëpp jot ci. Ku wax sa jabar mu ngi noonu di dem hôpital pour ami doom, après kooku de non, mais nit da ngay nekk nit nag sama waay. Kon nag ay man dama lijjanti ko dul Adamo, dama ko faale. Yéen da ngeen ma sa dégg
Jàmm.
Kali ñu lay bàyyi nga dem nga noppaleku.
Kali daa faale Adamo.
Man ci kanam dinaa la message ngoon, ñu ngi xaar live bi tey sax man duma live parce que lii dafa important.
Yàlla Yàlla baax na. De toute façon ñoom bu ñu déggee wax ci man ba ma déggee ba ma déggee ba ma déggee affaire bi, pour dire vrai,
Nan la contact nan la contact.
Waaw.
am na lu ma si def. Mooy lan? Man waxuma ak ñoom, mais dama woo Boucher Ketchup. Ma ne ko Boucher, mu ne ma naam. Ma ne ko problème am na de, nii ak nii ak nii. Mu ne dina woote. Sànq Boucher dam ko ne ah man dégguma la te ñee ñu ngi may bindaat. Mu ne pour dire vrai woowu ma, wootewu ma. Kon man li ma naroon def def naa ko.
Non mais Kali, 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 nelaw nga foofu.
Waaw waaw.
Bu si di woote bu si daa pare.
Mais yow may ma ñu may ma Non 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 Kali, Kali, wuy ma.
Non, Boucher jege na leen, xam nga man dama ne du leen woo. Waaw.
Yow xam nga ne dëgg yi nga daan wax Malick, Boucher du ko ko wax. Yow xam nga ne li nga bañ Boucher du ko bañ. Boucher du dem wax loolu Malick. Génnal foofu, foofu baaxut. Yow solution bi xam nga mooy lan? Ñëpp xam seede neen ne yow fenoo, yokkoo, waxoo. Doom moo bëgg a xam baayam, ñëw sàkku ndimbal ci yow. Looy woowee Boucher? Taalal sa live bi, teg xale bi, teg audio yi, waxtaan ak ñoom, àdduna xam mu leer.
Xam naa suba sama WhatsApp bi dina fees message: Kali bul déglu Ahmed Cissé, Kali bul déglu.
Yow man ak yow bi ñuy ànd ngay tom may jéeri day teg ay bul déglu Cheikh Ahmed Cissé.
Eh gars yi, dox leen, dox leen, dox bi nekk leen ci jàmm.
Neen la abal, waaw, doxalal foo jaar yoon la sàlla ngaari lam toor.
Toppkatu toppkatu kaay live bi lan la nekkoon? Du ay 1200 ba ñuy waxtaan. Mais xoolal comme cas la ñu dégg.
Yaa ko yóbbu 1900 te boo wàccee mu wàcce ndax Fernando du dara teg du dara, man moom damaa xeewi.
Non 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 non, kaay ma wax la.
Yow booy wàcc mu dem.
Eh xaaral ma wax la, daa am lu tax ma wax ko de. Ba ñuy waxtaan fii ay détails, ñu ngi woon ci 1200.
Mais ba ñu commencé wax kaa am na, xoola nit ñi dafa mel ni ay jinne ñoo leen di mbéj ne dem leen déglu kaa am na, kaa am na. Léegi Après nag ñoom ñooy toog naan yéen da ngeen ñeme kaa, du ngeen ay nit, yéen a yàq nit, te ñoom ñooy toog fii di seetaan de.
Dañuy pingante. Dañuy partagé.
6 heures du matin ñu bàyyi seen lépp.
Mais foog nga prouver leen ne yow li nga yor dafa dëgër te du fabrication. Foog nga wan leen ko.
Ah Non, ñoom xam nañ loolu. Audio yi ma teg naa jigéen bi, dégg ngeen baax.
Non. Kali Kali. Kali di nga
Mais amuloo feneen fu la xale bi di waxee comme ne papaam ak yooyu?
Dégg li ma la wax, extra xale bi am na yu bëri. Dégg li ma la wax.
Ma xool benn benn rek ci xale bi.
Xaara.
Déglu leen.
Xaara.
Déglu leen authenticité xale bi.
Xaara. Xaara, xaara, ma tëj sa micro, am yu ma tegaat.
Waaw. May leen ko tuuti mu ñëw mu tegal leen mu tegal leen audio ngeen xam ne lii naturel la.
En tout cas moo ngi def lu am solo de. Lii de moom diine la moom. Ma ne Cheikh bi, lii diine la de, diine la de, alxuraan la de. Lii muy def nii, papa papa doom, soo ko defee Yàlla fay la moom, macha Allah.
Non, bañ a fay. Yow doo ma may.
Waaw. Soo ko defee suñu borom fay la.
Déjà mbulaan, déjà mbulaan.
Waaw.
Keneen xek loo naati la wax.
Déglul. Déglul, Déglul, déglul.
Déglu.
Fii déglul, audio yi dafa bëri gaañ, déglul bii.
500 audio day caaxaan.
Déglul.
Gis nga, man yaruma ak sama famille papa parce que xawuma leen. Man sama famille yaay ñoo ma yar, sama famille yaay ñoo ma yar, te ñoom ils sont catholiques, Mankagne catholique, dëkk route de Boune. Mais man actuellement je vis chez ma tante à Pikine Icotaf. Si ñoom laa yoroo. Bon, sama famille papa xawma si kenn à part sama photo papa bii ma yor bu ancien bi. Te jour bi ñu gisante maag moom ba ma ne ko: "Salut tonton, yow la diw?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko man la doomu diw. Man si la may doo xoolaat. Jour boobu je lui ai montré photo boo xamante ni nit yoru ko à part man. Mooy photo bii ma la yónnee ci moom. Quand sama extrait moom, sama pièce yëpp, sama carte d'identité, sama passeport, lépp sant moo si nekk, lépp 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 lépp. Loolu moom.
Mais Kali, li leer na. Waa léegi lan ngeen bëgg a déggati ci réew mi nag?
Leer na de, mais moom vraiment.
Lan ngeen bëgg a dégg ci digg réew mi? Barki Sëriñ Bamba.
Mais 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 kanaa xamoon Kali li nga def.
Kali yaa wóor. Te dóoral naa la taabul ñaari yoon Kaliphone.
Kanaa xamoon ne Kali li ngay def nii soo ko toppee ak diine rek bilaa ma nga seen Aljanna.
Déglul. Déglul, déglul. Bii déglul, ay preuve laa yor, ay photo ak extrait.
May ko, may ko mu Ah li Yéen ñiy weddi, déglu leen.
Déglul bii. Déglul bii, déglul bii, animu sax, déglul bii, déglul bii.
Lii c'était ces photos boo xamante ni pendant toutes ces années yi mu ko doon wër la. Mu nekkoon fële base aérienne bu Wakam, fa la nekkoon, fa la nekkoon. Bu ñu njëkkee gisante sax pour la première fois boobu ba léegi, ça fait maintenant un an que gisante wuñ, diggante wuñ. Moom bëggoon vraiment na nga jàppale ma si parce que photo yi moom su bu njëkk gisante photo yi laa ko woon ngay photo ma ne si man la kay. Bon, boobu nag on s'est parlé nañ, waxtaan nañ tuuti, mais lépp boobu léegi laa gëj a dégg, gëj ko gis. Ma ne woon nag ah xëy na yow damay seen sa live, tu es proche de lui, nga mën nga ma jàppale man sama papa ñëwaat si man parce que man.
Sama papa ñëwaat ci man.
Kali, même ma analyser gars yi. Yow nekkal ci dëgg, ma analyser, même ma analyser leen. Yéen a ngi dégg xale bi wax Kaliphone na ko dama bëgg nga dimbali ma. Kon àdduna dama bëgg ngeen xam ne su ko Kali tegee suba pour mu leer leen ne dañoo sàkku ndimbal ci moom, seede ngeen. Dama bëgg nga dimbali ma. Kon xale bi moo ko sàkku ndimbal waaye du Kaliphone. Dama bëgg rek nga xam ne su Kali tegee kaa bi man dinaa leen analyser, mais dama bëgg ngeen xam ne lii su ko Kali di teg sa oh Kali oh suma fit bi dem na. Maanaam yéen naan tey nag dama bëgg ngeen xam ne Kaliphone fu mu fekk seen sëriñ bi noq na ko. Lii moom dama bëgg ngeen nangul ko Kaliphone à partir de maintenant, du seen moroomu sëriñ bi. Lii moom wax day leer, maa ko wax.
Allez, 6h21, on verra.
Te
Waaw, foog ñu bàyyi la nga dem nga noppale ko ba ci kanam, ñun ñëpp ñu ngi lay seetaan, xoolal.
Non, daa am yeneen yu may def sax.
Ok, léegi defal bande annonce.
Te dëgguma. Yàlla baax non, man bu may live du ma annonce man.
Defal annonce.
Ñëpp xam nañ sama live, man du ma annonce.
Jeex na. Ndeysaan ki koy mën a ki koy jéem du benn day sëkk.
Man damay ñëw rek live, man je fais pas annonce.
Dëgg la, ñu ngi lay xaar. Ban heure ngay faral di live? 10 heures?
Yàlla baax na daal, on verra.
Waaw, ñun daal ñu ngi lay seetaan, yow rek la ñuy topp.
On verra, wala ma jox la kaa bi nga kaa ko.
Ma yee taxaw naa man kay ba mu ko joxee léegi Malick Naar doyal ba ma teg dañ ci tooñ bi ci fayul.
Man photo yi laa lay jox, extrait yi, audio yi, jox la seen numéro téléphone, ñoom ñu ñëw, famille bi ñëw.
Waaye def ko léegi doom day.
Femme bi day ñëw, doom bi day ñëw. Photo
Ah.
Man ma xeexal doom ji nice.
photo doom bi bu mu la photo doom bi Photo doom bi bu mu la xoonoon. Teg teg ak papa ji.
Waaw.
Ak bopp bi, ah, borom bopp bi.
Teg teg ak papa ji.
Déedéet, loolu gëw ma ko Kali, ñamal ma, mosal ma Ma ko Mosal ma nag doom de.
Non. Billaay walay tale. Non, xam nga bëgguma wone photo doom ji parce que mag la fi mu toll nii.
Ma Non, yow xam nga ne Yow nampal naa la te wane woo ko, donc yow xamante ne nampal ma ma xool.
Waaw, pour ma Nampal la ko, yow mën naa la yónnee photo doom bi, loolu du problème.
Waaw, yónnee ma rek doom bi rek ma xool pour ma wan nit ñi ne dëgg la léegi nii.
Ak bopp bi quoi, xol boobu.
Taxaw leen rek, taxaw leen rek, ka leen koy yónnee ngeen xool bopp.
Non, pas léegi nii, après.
Du ma leen woon Mandela.
Allez sama gars yi, nekk leen ci jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ba 2000 personnes yi dem leen tëddi. Gis nga Sénégalais yi kaa rek la ñuy topp de, kaa ba fajar.
Barke Yàlla.
Bàyyil ma ñii, bu subaa mu leer, bu subaa rek lépp leer.
Yàlla baax na. Dox leen dox bi.
Bi du ma ko wane mais dinaa wan nit ñi ne lii nduroo ne.
Ciao.